Asalaamaaleykum téléspectateur bu internaute bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni tam ñu dellu siwaat seen jotaay bu am solo bi lee, seen jotaay bi nga xam ni des ci waxtaan ci ay poñ ci wàllum asraar, waaye itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, ñu dellu siwaat nag fii ci diwaanu cité Djily Mbaye, fekk si fi jëmm ju baax jëlee di Cheikh Waly Ndiaye, borom juróom-ñaari. Mbokk, ñu di ko santaat bu baax a baax. Ginnaaw si bam ñu dalal itam, du ñu def lu du jox ko kàddu gi mu daal di nuyoon ak téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Cheikh Waly Ndiaye, asalaamaaleykum.
Alhamdulilah, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi wa radiallahu an ashaab rasulillahi salallahu alayhi wa sallam, wala xawla wala xawata illa billahi al azim. Mouhamadul Muntaha, alhamdulilah, ñu ngi lay fay nuyoo, macha Allah, di nuyu ñi nga ànd ak yëpp ak waa Info Rewmi yëpp, macha Allah, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di am mbégte, kontaan te baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii tey ci suma kër, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Waly Ndiaye, borom juróom-ñaar yi. Ba léegi itam yaa ngi toog ci juróom-ñaar yi ba léegi, ndax askan wi saa su ne ñoo ngi ma doon sonal nee ma juróom-ñaar yi am na ñoo nga xamante ni leer na ci ñoom, am na ñoo xam ne des naa leer ci ñoom. Ma ne nag su ma ci egg si waat itam naa la laaj juróom-ñaar yi ba léegi.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, loolu dinañ ci sawar a tontu. Mooy li nga wax rek, borom juróom-ñaar yi mooy comme li ma wax rek, dinaa ko leeral, macha Allah. Ñun suñ tur Cheikh Waly la, waaye soo déggee borom juróom-ñaar yi, luñ ñu tuddee la, loo xam ne la, parce que suñ mbir yëpp, suñ liggéey dañ ko tënk ci juróom-ñaar. Ci gàttal daal, li ma la mën a wax mooy maanaam ci wàllu faj ak wàllu ñaan Yàlla yëpp, ci juróom-ñaar lañ koy liggéey. Maanaam aajo bi ñu ñëwal ci suñu kër ci wàllu faj ak ci wàllu ñaan, macha Allah, ci juróom-ñaari fan ci la ñuy tënk wala juróom-ñaari semaine nga am résultat ci wàllu faj ak ci wàllu ñaan Yàlla yëpp, macha Allah. Yàlla mu ngi ñuy dimbale tamit ba nga xam ne ba tey benn aajo mës ta ñëw fii lu dul ci juróom-ñaari fan wala ci juróom-ñaari semaine Yàlla faj na aajo ba, macha Allah. Loolu moo waral nag ñu ñuy wax borom juróom-ñaari.
Tabarkalla. Jërëjëf Cheikh Waly Ndiaye, yaakaar naa loolu am na solo. Cheikh Waly Ndiaye, mu mel ni dañu ñëw sa diggante relation ak ñaan Yàlla, diggante relation ak ñaan Yàlla. Mu mel ni sax bërëb bi ñu la fekk itam fi ngay faral di wéttalikoo ak sa borom, waaye tamit di ki dalal patient yi, sa relation ak sa diggante ak ñaan Yàlla.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Loolu tamit dinañ ci kontaan. Suñ relation ak ñaan Yàlla mooy li ma la waxoon sànq rek, ñun ay séeréer lañ, ay doomu ceddo lañ. Yaa ngi dégg, ñun ay soo demee suñu cosaan, suma dëkk jañal, ñëpp a ko xam, ku ko xam-xam ne tudd ñaan Yàlla la, macha Allah. Bëri na yoo xam ne dañ ko fa samp ba tey. Di la wax ne la suñu relation ak ñaan dara lu ñaan loo xam ne la luñ jàng la, lii tamit luñ donn ci suñuy maam la. Suñ benn, ñaar, ñett maam ba juróom-ñaar, ñoom ñëpp ay ceddo lañ. Ñaan Yàlla dañ leen ko xamee woon, surtout ci wàllu ceddo gi. Te côté boobu tamit dafa xaw a gaaw ci ñaan Yàlla, macha Allah. Dañoo xam mbiru garab. Loolu nag ñu xam donn ko suñuy maam. Loolu rek mooy suñu relation, bëgg ko partager ak société bi nga xam ne tamit am nañ soxla di ñu ñëwal, macha Allah. Ñuy partager ak ñoom njëriñ ko. Loolu rek mooy suñu relation ak ñaan, macha Allah.
Tabarkalla. Yaakaar naa loolu am na solo. Jërëjëf Cheikh Baye Cheikh Waly Ndiaye, borom juróom-ñaar. Yaakaar naa loolu am na solo. Léegi fi may ñëwanteeg yow muy wàllum kaaraange. Kaaraange mu nekk loo xam ni bépp askan, bépp doomu aadama, bépp nit war nga koo mën a bàyyi xel, ndax dama naan la léeg-léeg boo bëree ñu bëri dal sa kaw, boo bëreewul ñu bëri dal sa kaw. Mu nekk loo xam ni ci jamono, même sax li nga xam ne xëy na doomu aadama mënul jàkkaarloo ak moom, muy wàllu siyaatin, yooyu yëpp a ngi ci wàllu kaaraange googu. Moom it bëggaan nañ tam nga gën cee junjuraay tamit dem cee jàppale askan wi.
Alhamdulilah, macha Allah. Seydi Mouhamadou Lamine, ñoo nga ci bunt boo xam ne am na solo trop ci wàllu kaaraange. Seydi Mouhamadou Lamine, doomu aadama yi dañoo war a am kaaraange, parce que nit ku soomul kaaraange rek daanaka mooy moom amatut benn njëriñ. En tant objet yi nga xamante ni ne tubaab yi ñoo leen defar sax, buñ ci defar ba pare dañ koy garanti, wutal ko kaaraange goo xam ne maanaam du mun a yàqu. Yaa ngi dégg? Kon tamit doomu aadama noonu la. Doomu aadama soo juddoo ci sa yaay, juddu ci sa papa, nga mag war a am li la Yàlla togg ci yow. Soo ci bëggee jot, bëgg sa àdduna dund normal, foog nga am kaaraange. Kaaraange nag dafa am lu mu lënk. Soo déggee kaaraange mooy di nga am kaaraange ci doomu aadama yi, di nga am kaaraange ci rab yi, di nga am kaaraange ci jinne yi, di nga am kaaraange ci noon yi. Te doomu aadama bëri na lu ko yàqal. Am na ñoo xam ne ñii cat moo leen di yàqal, am na ñoo xam ne rab moo leen di yàqal, am na ñoo xam ne seen moromu doomu aadama moo leen di yàqal, am na ñoo xam ne jinne ak seytaane sax moom moo leen di topp. Kon boog loolu yëpp dafa lëmb. Soo tëyee ci loolu rek, mucc ci loolu rek, loolu la ñuy wax wàllu am nga kaaraange. Alhamdulilah nag ba nga xam ne Yàlla dimbale nañu ci wàllu kaaraange, macha Allah. Mooy li ma la junjoon sànq rek ne la ñu ne séeréer lañ. Séeréer ku xam kaaraange xam ko, ku xam protection xam séeréer. Yaa ngi dégg? Am na loo xam ne dañ koy liggéey ci wàllu kaaraange. Benn bi lii cangat lay nekk, macha Allah, muy wàll di nga suñ la ko liggéeyalee mu nekk cangat. Leneen li fas biñ lay takkal. Di nga tëj ci wàllu noon, di nga tëj ci wàllu rab.
Di nga tëj ci wàllu jinne, di nga tëj ci wàllu seytaane, di nga tëj ci wàllu cat. Su boobaa tamit Yàlla dana la dimbale, macha Allah. Nañ maa ngi insister na wax ne jaamee nañu wuti kaaraange, ndax kaaraange ku ko amul rek maanaam sa dund gi nii la mooy waral léeg-léeg ngay jóg ba ci yàgg nga wàccaat, léeg-léeg nga dem bañ ne waa kii de moom am nañ ci moom yaakaar, nga dem mu jeex tàkk. Tey ji bëri na ñuy taxawaalu ci mbedd, ñii tàggoo nañu ak seen sago, ñii ñu ngi tëdd feebar, dara waralu ko lu ñàkk kaaraange. Lii rab moo leen ko def, lii seytaane, lii seen moromu doomu aadama moo jóg mu xeex ak ñoom, am ndam ci seen kaw. Kon tamit alhamdulilah ba kaaraange Yàlla dénk nañ ko fii, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Waly Ndiaye, nee na alhamdulilah ba kaaraange itam Yàlla saa borom bi itam dénk ko. Cheikh Waly Ndiaye, maa ngi ñëw géew nag ci mbir yoo xam ne xaaral ma téewaat ko bu baax sax. Lii Cheikh Waly Ndiaye, buñ ko xoolee ci jamono lii xeetu njaq la, njaq, waaye njaq yi nga xam ni xëy na du njaqum neen. Njaq yi daan nañ ko gis ci ay jamono ci cosaan, waaye tamit gëj nañ koo gis. Waaye tey ba ma ñëwee ci diwaan bi maa ngi koy soog a téye ci sama wàllu jaar-jaar. Njaq yi ci li muy dox.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Njaq yi njaq cosaan la. Sooy xool njaq la rek, waaye bokkul ak li ñuy gis, du njaq rek. Njaq la boo xam ne dañ koo liggéey. Su ma la waxee ne la njaq bi li mu am ci ay at, su ma ko waxoon tey doo ko gëm. Loo xam ne la bëri na ay buur yoo xam ne moom moo leen fal. Njaq li koy tax a jóg ñaar la. Benn mu nekk loo xam ne dañ la koy sampal, ñu sampal la ko kaaraange. Tey nit su nekkee rab moo ko jàpp, koo xam ne rab moom moo ko jàpp, su ñëwee ci man, moo xam rab bi nga xam ne daf koy crise loo, wala daf koy daanuloo, wala mu ngi koy feebarloo, wala mu ngi koy naan, mu ngi ko tëddal, mu nekk urgent. Su ñëwee tey jii am na ci njaq yi benn boo xam ne ci loolu lay dox. Li ma koy liggéeyee mooy 7 mètre percal ak ginaar gu xonq, moom lay booleeg njaq bi, ma rendi ginaar gi, sangee ko njaq bi, mu tàggoot loolu. Dégg nga wax bi? Kon am na ci njaq boo xam ne ci wàllu kaaraange lay dox. Macha Allah, li ma la bëgg a xamal mooy njaq yi du ci saan. Sooy xool njaq yi, lii dafa am lu ko wér. Lii ngay gis ni ay béjjën la. Béjjënu li mu nekk nag du ma ko indi ci télé bi. Lii ngay wër ni ay béjjën la. Beneen bi tamit am na ci njaq boo xam ne, am na ci njaq boo xam ne ci wàllu falaatee ci lay dox.
Ci wàllu fal.
Fal, soo déggee fal maanaam wàllu samp doomu aadama. Soo déggee samp doomu aadama mooy ñu samp la. Comme nga nekk ci société di liggéey, nga bëgg faa samp. Ngay xëccoo mairie wala di xëccoo benn place, nekk politicien, ñu bëgg laa samp, nga jël loolu. Nga nekk joueur, nekk équipe nationale wala bëgg a dem équipe nationale wala bëgg ñu oo la, bëgg entraîneur bëgg la, ñu samp la ci place boobu.
Waaw, man maa ngi dégg sax foofu, nga baal ma Cheikh Waly, ñu ngi ciy sang bari na lool. Am na ñi nga xam ne xëy na kenn du tudd tur, moo xam ci équipe yi la nekk kawe lool, bëgguñu tudd tur, waaye tamit njaq yi xam nañ ko. Te waaye nag maa ngi dégg sa biir wax ci biir njaq yi nga ne dafa am wute, parce que gis nañ bii li mu làmboo la nga ko waxee, boo ko xoolee xam ne du njaqum neen, waaye kii tey mën nga jàqaroo ak moom ne kii njaq la rek, njaq la, waaye bii am na lu mu làmboo. Lan moo leen wutale ñoom ñaar? Ndax càngat yi benn la ñoom ñaar?
Macha Allah, déedéet, càngat yi benn la rek. Daanaka bii mooy ndey ji. Kii mooy ndey ji, li ñuy liggéey yëpp ci lañ koy liggéey. Suñ paree nañu su nekkee loo xam ne la ñaq boo sangoo war koo toj. Ci yii lañ koy def. Soo paree kii lañ koy tojalee, mais ci kii lañ koy liggéey, ñu def ko fii loo xam ne mën nga koo toj. Macha Allah, alhamdulilah, loolu la. Waa kañ.
Mbokk yi, fii nag muy bërëb boo xam ne tarkalla, boo fi ñëwee gis ni ba bërëbu cosaan la, waaye tamit muy dëkk bërëb boo xam ni itam mu ngi mel rek ñoo ngi géññal fi nga xam ne foofu la soqeekoo sama séeréer bi la di Cheikh Waly Ndiaye. Cheikh Waly, fi may daan léegi yow muy wàllu dañ ne da nga cee toog tekki tànk lool, muy wàllu taal doomu aadama, taal nit. Taal nit ci ban anam nga koy taale? Ci njaq yi la wa illaa beneen buntu ngay jaar ak moom?
Alhamdulilah, macha Allah, ñaar yëpp dañ ciy taal doomu aadama. Loolu nga wax rek, waaye Yàlla dimbal nañ ci tawféex ba nga xam ne képp kuñ jëflanteel ci mbiru taal biddiw, sa wërsëg dina ubbeeku, doo rëccu mukk li nga xam ne jëflanteel. Li may taalee doomu aadama nag mooy dama koy sëñ, dafa am charte boo xam ne moom laa koy tegal. Charte bi mooy lan? Da ngay bàyyi sa karaw tuuti ci benn laps temps, ngay bàyyi sa karaw, karaw gi di dund. Su boobaa tamit karaw googu dafa am li ma lay jox, moom nga koy booleel. Macha Allah, ci la ñuy jàpp sa biddiw, ñu taal ko. Dina am loo xam ne dañ koy liggéey ci njaq gi, dina am loo xam ne nekkul ci njaq gi lañ koy liggéey, ci yeneen la, ci ay mbiru cosaan la, ci mbiru ceddo gi ci lañ koy liggéey. Su boobaa suñ la ko joxee, sa biddiw dana tàkk, macha Allah. Soo déggee sa biddiw dana tàkk, sa wërsëg dana tijjeeku te dara dootu la mën a yàqu. Dinañ la bëgg, da nga am bayre. Su nekkee amoo woon place, di nga am place. Soo amee place, da nga fa sax. Sa mbir daal day yëkkatiku, waaye doo dellu gannaaw, macha Allah. Waaye nag ci kaw charte mooy karaw boobu rek nga bàyyi ko tuuti, ñu am luñ la ci liggéeyal, sa biddiw nga tàkk.
Macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Baye Waly. Mu mel ni rek sama réalisateur yi nekk ci daanaka jàkkaarloo ñu ngi bëgg a xamal ni waxtu bi moo ngi jege lool. Kon li may bëgg a wax foofu rek, ñoo ngi ñëw ci wàllu kayit. Kayit am na ñi nga xam dañ ci am jafe-jafe. Dafa mel ni mbir mi xëy na dañu ne dañoo tëju, seen i mbir a tëju, muy wàllum kayit. Kayit xëy na bitim réew am na ñi nga xam ne tey kayit a tax ñëwaatuñu seen réew. Am na ñoo xam ne ñu ngi yor mboolem xeetum diplôme, mënuñoo fexe ba daanaka am liggéey. Cheikh Baye Waly Ndiaye, bëgg nañ tamit loolu nga waxtaan ci ak askan wi tamit, jàppale leen ci, te loolu tamit nga ne loolu dañ ci teg tànk.
Alhamdulilah, macha Allah, wàllu këyit Yàlla defal nañu ci jàmm. Dañ koy liggéey bu baax a baax a baax. Liñ koy liggéeyee, su nekkee bitim réew nga nekk, am na jaaro bu ñuy joxe, dafa làmboowaale ak màllu këyit. Maanaam liñ lay liggéeyal ci jaaro bi, dañ la koy liggéeyal foofu ak suufu dëkk boobu. Di nga fa dem, te soo demee Yàlla dana la dimbale. Su dee fa nga ne da nga am këyit, macha Allah, nga nekk ci liggéey, da nga fa am barke. Xanaa yow nga bëgg a ñibbisi, mais duut buur moom moo lay teg loxo. Loolu damay wax ne képp ku ma ko liggéeyal ba mu dugg sa loxo, mën nañ ne anamu fii la nekkoon léegi, waaye ñu ne mu ngi nii. Loolu moom amut. Te Yàlla dana la dimbale ba kenn du la dégg ci loolu sax, parce que këyit dana la yomb, te it liggéey dana la yomb, da nga nekk ci njub, nekk teraanga. Alhamdulilah, bëri nañ ci ay cas, macha Allah, ba suñuy tukki yi foofu yëpp, loolu moo ko waral, defaral nit ay këyit, nit ñi kontaan ci, di ñuy invité foofu, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Waly Ndiaye, borom juróom-ñaar yi. Mu mel ni li ñu jagleloon ci waxtu daal dinay jot. Mu mel ni itam ñoo ngi lay santaat beneen yoon, di la gërëmaat. Mu mel ni itam du ñu doyal ci yow, ndax itam bërëb bi ñu la fekk bërëb cosaan la rek, maanaam lii dañ koy bëgg lool, dañ koy fonk lool. Mu mel ni lan ngay tàggatoo rek téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Alhamdulilah, maa ngi am mbégte bu baax ak kontaante bu baax, macha Allah, di nuyu ñëpp, macha Allah, di nuyu suma yaay, suma papa, ñaan Yàlla yàggal leen fi ak bépp jullit, macha Allah, di am mbégte, kontaan, di ñaanal seen rajo bi ak télé bi Infos Rewmi, Yàlla def ci jàmm, Yàlla def ko mu kowee li ngeen bëgg ci seen njort yëpp, Yàlla na Yàlla def ko yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko santaat beneen yoon Cheikh Baye Waly borom juróom-ñaar yi, Cheikh Waly Ndiaye borom juróom-ñaar yi, ñoo ngi koy santaat bu baax. Fii ci diwaanu cité Djily Mbaye lañ ko fekk si waat. Boo ñëwee ba ci deuxième porte bi rek bu cité Djily Mbaye rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir rek najaaxa, defal ko sax daare ni, defal ko salaam ci barke yonent bi, mu yàgg lool ci kanamu askan bi, waaye yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokki, numéro yaa ngi noonu affiché rek, 77 la 497 79 68, wala beneen numéro bi 78 424 38 38. Loolu mooy numéro yi nga xam ne boo leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo ak moom.